Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Waaye nuyoo beeg ziar bi nag, dañ ciy jiital Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké moom sëñ Mouhamadul Bachir. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, Mbacké Balla, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wéer ci barke borom Touba, barke Serigne Bassirou borom mbég meeg taar mi. Naka noonu itam la ñu ziare Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ko ziar bu baax a baax, Fall yaaram, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barkeb borom Touba, barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall gànjaru yoon wi. Bu ngeen gisee jotaay bu am solo bi rek, xam ni Alhamdulilah TV la, la chaîne des valeurs et des vertus, ci nitukaay soxna yi. Te nañu seet si ko xam ne kilifa la, autorité la, mi soxna Thiané Dieye. Boo ne soxna Thiané Dieye rek, xel yëpp dem ci Ndeye Saly Diop Dieng, ministre de la femme. Ci soxna Thiané Dieye nag, nekk soxna soo xam ne soxna su jàmbaare la, nekk soxna soo xam ne yaakaar naa damay wax ni fii ñu nekk di Grand Dakar, ñaari tali, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, muy doomu ndey madame la ministre Ndeye Saly Diop Dieng. Wax dëgg Yàlla, nekk une femme battante, une femme brave. Te nañu seesi woon ko ci niitukaay soxna yi, fana fas yéene am ak moom jotaay bu am solo.
Jërëjëf Yacine, asalaamaaleykum. Balaa may nuyu sax, damay wax ne alhamdulilah, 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 alhamdulilah. Yacine, maa ngi lay fay nuyoo. Di nuyu itam waa Alhamdulilah TV yëpp, macha Allah, fay naa la nuyoo bu baax.
Macha Allah, soxna Thiané Dieye, kontaan nañ ci li nga nuyoo yi, am na solo lool. Kon nag ñun tam ñu ngi lay fay bu baax a baax ci Alhamdulilah TV. Soxna Thiané, te na dañ laa seesi woon, bëggoon a xam kan mooy soxna Thiané Dieye.
Jërëjëf Yacine, maa ngi kontaan nag vraiment si dalal bi ak ñëw bi ngeen ñëw seet si ma. Vraiment kontaan naa si, remercier naa la bu baax a baax, système. Waaw, man nag soxna Thiané lañ may woowee, soxna Thiané Dieye Faye, nekk responsable politique fii si Grand Dakar, ñaar tali, di présidente réseau Yokkute Jigéen bu Grand Dakar, di itam attaché de cabinet du ministre de la Femme, voilà.
Macha Allah, macha Allah. Comme ni ma leen ko waxee sànq rek, gis ngeen, xam ngeen ne soxna Thiané nag, ni ma leen ko waxee sànq, junj leen émission bi ci taxawaayam ci côté ministre de la Femme rek ak li muy représenté fii ci Grand Dakar. Yéen ko dégg seen bopp, macha Allah, am na solo. Soxna Thiané, bëggoon nañoo xam fan nga juddoo, ndax Dakar nga juddoo wala juddoo woo Dakar, ak lan moo la dugal ci politique?
Jërëjëf Yacine, soxna Yacine, boo ma laajee loolu dama si sawar. Man nag moom sin sin la, Fatick laa dëkk.
Macha Allah.
Dëkk ak président Macky Sall, muy sama càmmiñ. Voilà, léegi nag lu ma dugal si politique itam, lu yomba définir la. Parce que boo nee Fatick laa dëkk rek, dëkk ak président, le président, son excellence. Même koñ.
Kon yow soo politique war nga politique, soo politique war nga
Très bien. En même temps sama yaay ji nga xamante ne si moom a jur, ñëpp xamoon ko si Fatick, mu nekkoon responsable politique bu mag a mag. Temps socialiste.
Macha Allah, ah, sa yaay da doon politique.
Bu baax, macha Allah.
Macha Allah. Loolu moo la dugal ci politique.
Loolu ma dugal si politique ak jàppale sama càmmiñ.
Macha
Parce que man, xam nga, comme Fatick laa dëkk, fa laa juddoo, donc fii sëy moom fi indi, dama ñëw sëy si Grand Dakar. Si sëñ bu baax ku tedd, sëñ Jili Fay.
Sëñ Jili Faye, maa ngi koy nuyu de passage, ku baax ndeysaan.
Doomu soxna Faati Mbàkke.
Macha Allah.
Mooy sama borom kër, moom ma indi fii si Grand Dakar nag, vraiment ma fii sëy. Te xam nga dañuy faral di wax jigéen fa nga juddoo fa nga dëkk. Waaye itam fa nga sëyi, di fa yeewoo tous les jours. Say doom yi juddoo fa, fa nga dëkk. Fàtte naa la wax ni sax nag je suis conseillère municipale aussi. Bu APR, voilà.
Ah bon? Ah, félicitations soxna Thiané.
Merci beaucoup. Dama toog rek 2000, 2009. Foog naa 2009 la, dama toog un bon jour sama kaw lal, jàkkaarloog sama télévision, xool président Macky Sall, ma ne non, kii dama koy jàppale ndax sama mbokk la. Te injustice, c'est pas bon. Ma jóg di ko xeex la nag, depuis boobu tooguma.
Depuis 2009.
Depuis 2009 ba léegi maa ngi ci terrain politique bi, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Thiané, kon yow mel na ni mbir mi yàgg nga ci torop.
Wallaay.
Te yow xam nga ne comme ni nga ko waxee sànq rek, soo politique da nga war a politique, soo politique da nga war a politique, ndax koo xamante ne dafa juddoo Fatick. Yaa nekkoon responsable ci gox bi mu nekk, nekkoon politicienne bu mag, macha Allah. Kon yow tey jii soo duggee ci politique, yaakaar naa ni war nga ko mën a def, macha Allah. Soxna Thiané, bëggoon nañoo xam en tant que jigéen, en tant que femme mariée, ak politique bi ngay dund, nga xam ne yow yaa ma gën a xam politique. Nga xam ni doon na métier boo xam ne du métier bu yomb. Daanaka politique moom, il faut nga nekk nit ku mën a muñ, il faut nga nekk nit ku nangoo encaissé.
Na ngay dundee maanaam sa vie intime ak politique bi ngay def?
Ay, yow tam lu yomb la, parce que xam nga dañuy faral di wax politique moom dañ koy def. Moo xam nga nekk ci langue politique bi di politique, moo xam nga toog sa biir kër itam. Boo nee naa boo ngàbbee sa marché, sa peñe bi sax dem marché, da ngay politique ba am li nga bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, boo ngàbbee sa sac bi leen di dem liggéey sa bureau, da ngay politique ba am li nga bëgg. Donc ñun ak politique moom ñoo dëkk. C'est vrai que ni yombul, du lu yomb. Boo nekkee ci terrain politique bi, c'est pas du tout facile en tant que femme mariée. Mais quand même tàmm nañ ko te et puis ku ñu nekkal itam comprendre nañu bu baax a baax.
Macha Allah, soxna Thiané Dieye, ah soxna Thiané. Ñu xam ni ci sa diggante ak ministre de la femme, umpul kenn, muy madame Ndeye Saly Diop Dieng, ministre de la femme. Mu nekk nag koo xamante ne gis naa ni jàpp nga ci li nga xamante ne mooy carrière politique am bu baax a baax. Ba fii ci Grand Dakar ñu bëri ràññee nañ la ci bi nga xamee ne yaa ngi doon nekk sur le terrain ba léegi bàyyi woo ko, di dem fu ne ak ki nga xam ne moo di madame le ministre, di ànd ak moom fu ne, macha Allah, nekk sur le terrain. Soxna Thiané, sa diggante ak madame le ministre.
Ah, kooku ku baax, tudd nga ku baax, tudd nga ku jàppale waa Grand Dakar. Tudd nga ku baax, sama magu bopp. Nga xamante ni si dama ko teel a ràññee, teel a xam ay qualité ba tax ma teel a tafu si wetam nag. Muy jigéen ju baax, femme de développement. Man nee naa madame le ministre femme de développement la. Développement moo jiitu si moom que politique. Moom bu mu ñëwee Grand Dakar kenn rëccuwul. Kii ànd ak moom ak kii àndul ak moom si yem. Ñun ñi nga xamante ni si waa Grand Dakar lañ, dañu kontaan te puis muy suñu wërs, muy suñu sens. Wërsëg bu ñu Yàlla defal la. Waaw, wërsëg bu ñu Yàlla defal la, parce que nag femmes yi développé na leen bu baax. Tegal ñu ay calebasse de l'émergence yoo xamante ni si vraiment man mi may présidente réseau bi doon nañu nombre de 45 calebasse si Grand Dakar. Jigéen ñëpp tegal na leen koñ yëpp, koñ boo dem rek calebasse de l'émergence mu nga fa. Te madame le ministre non seulement moo ko initié dans le Sénégal, partout dans le Sénégal, mais fii si Grand Dakar moo ñu ñëw tegal ñu suñu calebasse
Kon calebasse, madame le ministre moo ko initié.
Waaw, moo ko initié, moo ko initié. Calebasse de l'émergence moom moo ko initié. Ba tax na fépp foo dem file si Sénégal, yaa nga fay fekk calebasse de l'émergence. Muy utuwaay bu xamante ni si développement la. Le temps que nga doon dem si banque yi di uti xaalis, léegi da ngay koy am si sa calebasse sans nga sonn. Te imagine bu fekkee mat ngeen 50 femmes, ngeen di takk rek 600 wala 500. 600 francs.
Foofu maanaam calebasse yi, naka lay demee? Ñi nga xam dañuy dégg calebasse, calebasse te xamuñu naka lay fonctionner.
Outil la, outil de développement la. Mooy comme lu ma wax sànq. Tey xam nga jigéen ñi li ñu gënoon sonal, lu taxoon mënuñoo jóg, dañoo jéem ba sonn, mënuñoo dem fenn, mënuñoo jóg, parce que nag dañu am jom, bëgg a liggéey. Ku sampul table, yaa ngi téye sa glacière wala yaa ngi yenu sa paanu jën. Xam nga lu ma la wax tey, du pour nga am fonds, il faut nga dem lebi ji banque. Boo demul banque, yaa ngi dem si ñi, bu dee yow jaaykatu jën nga, yaa ngi dem si ñi nga xamante ni si le jour même nga leen di fay, ñu tegal la si yow sa bénéfice yëpp si ñoom la yem. Xam nga lu ma la wax, loolu la ñu dindil. Tey bu soxlawee 50 000, 100 000, 150 000, 25 000, parce que soxla yi yemuñu. Danga koy mën a am si calebasse bi. Te sa 600 francs rek la, chaque semaine nga indi sa 600 wala nga indi sa 500 wala 1000 francs gën kaa bëti. Ñu dajale ko, bu ñu dajalee loolu 600 wala 1000 francs, ñoo xam somme bi nga xamante ni si moom la ñu d'accord pour ñu cotiser ko si gox bi, xam nga, téye ko 2, 3, voire même 4, 5 mois, daal di daj, commencé nag di financer famille, commencé di financer. Boo soxlawee tablier bi soxla 25 000, ñu jox ko 25 000, mu fay ko ndànk te du sonn. Nga xamante ne si itam xaw naa am doole tuuti, war a mën a dem fële HLM wala dem Sandaga indi marchandise am, ñu lebal ko 100 000. Ki nga xam ne mën na dem ba ay Gambie ak yooyu sax, ñu jox ko 300, 400 000.
Fay bi par mensualité lay doon wala fay bi naka lay demee daal?
Mensualité lay doon.
Ah, mensualité la.
Waaw, fay bu yomb, bu oyof.
Ah, d'accord.
Fay bu yomb la ñuy nga koy fay, doo ko yëg.
Te du diis daal.
Naa bu oyof, presque sans intérêt mën nañ ko wax.
Ah, sans intérêt.
Presque am na intérêt parce que mooy doon moo koy dundal. Xam nga, te xam nga xaalis bu ko dencee dafay yomb ba bëri. Bu fekkee da nga dajale, ma daj, nga indi sa weccet, ma indi sama bos, ñu denc la ko quelque temps rek, da ngay daal di gis dafay bëri.
Kon Calebasse dafa doon loo xamante ne moo gën a gaaw ci financement, financer jigéen.
Wallaay, ñun da waa Grand Dakar rëccu wuñ lu ñu ko doon commencé wi.
Vraiment.
Parce que amul intérêt, parce que xam nga banque yi en général bu ñu la lebalee xaalis day am intérêt.
Ak pénalité.
Waaw kay, te calebasse bi amul intérêt.
Bëriwul.
Tamit fay bi day nekk par mensualité. Nekk na loo xamante ne du am jafe-jafe ci ki nga xamante ne nii moom moo leb, ba tax na loolu dina ñemeloo sax jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk partout fii ci Sénégal. Ah, di mën a jël ci, di mën a bokk ci calebasse yi. Parce que am na ñoo xam ne dañuy bëgg a bokk mais dañuy ragal, parce que li ñuy xalaat mooy fay bi. Naka lay demee?
Non, Fay bi dafay oyof toy sax. Ñun fii nag nga xamante ni si daanaka man may valider calebasse yi fi nekk. Bu ñu commencé leble, dañuy commencé si 25 000.
Grand Dakar bi yëpp.
Waaw, rapidement da ngay gis ñu egg si ay 100 000, 150 000. Sa xaalis boo xamante ni si yow bu nga koy dajale 600 600 la. Comprendre nga, dina am intérêt mais bëriwul, du sax intérêt, parce que xam nga ministre daf ñu jox fonds de roulement. Daf ñu may ku muy tegal calebasse dañ may yóbbaale 150 000. Fonds de roulement mooy sa layukaay calebasse nga xam moom daf ñu koy may. Donc foofu la ñuy sukkandiku ak ñun tam li nga xam ne loolu la ñuy dajale, moom la ñuy boole di financer femme yi.
Ah, macha Allah, loolu.
Non seulement calebasse bi, Yacine, waaye nag da nga ma laaj si madame le ministre, bëgguma ñu gaaw si génn noonu.
Waaw, madame le ministre moom dama bëgg nga xuus ci, parce que sa diggante ak moom umpul kenn ci Grand Dakar, te umpul kenn aussi ci ñi nga xamante ne partout dans le monde ñi ngi seetaan, parce que ànd nga ak moom dem ba États-Unis. Yaakaar naa loolu ñu bari xam nañ ko, te tamit loolu nekkul loo xamante ne lu oyof la.
Wallaay Yaas, amul fu muy dem te yóbbuwuma. Waa da du benn yoon sax laa dem États-Unis, demati naa, demati naa, macha Allah. Te xëy na amaana bu dul woon mbas mi sax, parce que d'habitude mois de mars lañ doon dem. Amaana bu dul woon fi situation bi toll nii sax dañuy daal di dem, comprendre nga, dañuy demaat incha Allah. Waaye nag xam naa situation mbas bi moo tax du noonu, waaye jàppal ni daal rëccuwuñu lu ñuy àndee ak moom. Wax naa jaboot boo ko dimbalee rek dimbali nga kër gi yëpp. Te xam nga dimbali jaboot mooy nga jox ko mu lu mu sukkandiku. Xam nga mënul kër gu ne mu dugal fa dépense ni leen chaque jour maa lay jox dépense.
Maanaam may nit ki jën, jàngal ko nu ñuy
Très bien, jàngal ko nu ñuy nappe moo ëpp solo. Xam nga xale yi nga xamante ni si suñuy doom lañu, suñuy rakk lañ, mu jël leen ñi nga xam ne am nañu niveau, ay cadre lañ. Am na ay nouveau cadre fii si Grand Dakar nga xamante ni si vraiment gannaaw Yàlla madame le ministre moo tax ñu doon ay patron. Du noonu. Xale yi jigéen ñi itam, boo xëyee suba teel da ngay waaru si Yàlla, ñoom ñëpp ñu si gën a bëri ñu ngi dem cité. Bu ñu xëyee dafa une heure de temps, 1h30, ñu bisiwaat, ku si nekk delluwaat si say activité. Loolu jàppale la. Du noonu. Jigéen ñi comme ñun nga ñi nga xamante ni si man maa leen boot, mu ngi ñuy former. Fu ñu toll façon formation bu nekk def nañ ko, def nañu farine enrichie, moom la ñu mujjee def, def nañu savonnerie, def nañu eau de javel, def nañu soow, nu ñuy wayele soow, xam nga, fruits et légumes, jus yi nañ koy defaree, céréales bi, xam nga. Donc kii jàppale nañu bu baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal daal jàmmam yàgg.
Vraiment loolu am solo la, parce que loolu dina tax sax boo ci jógee di nga mën a def say projet. Maanaam loolu noonu nekk na loo xamante ne dina mën a servir jigéen ñu baree baree bare bare ci calebasse boobu.
Tout à fait, tout à fait.
Kon maanaam daal bu ñu déggee ci say wax, mel na ni madame le ministre moom c'est une femme de développement.
Bu baax, bu baax. Xam nga fu may wax ak yow nii, dafa am benn femme sax boo xamante ni si moom la jël. Ñu ngi na dem xool fa ñi nga xamante ni si yenn formation la ñu bëgg ñu renforcer leen ko, yi nga xam ne defuñu guñ ko wala ñu bëggaat ñu jàngalaatal leen ko. Fu ñu toll nii si kii boobu noonu la nekk.
Renforcement de capacité.
Très bien, c'est ça.
Macha Allah, macha Allah. Soxna Thiané, dégg naa tam ñuy wax ne madame le ministre nekk na koo xam ne du tànkam lu ndax maanaam bari na ay xew-xew yi am yu ci mel ni ay dëj ak yooyu day teew wala mu yónnee. Loolu it doon na lu am solo ci femme de développement daal.
Bu baax. Xam nga fu ñu toll la moom poste yi mu occupé sax xëy na moo ko mayetul temps bi. Waaye laata muy doon ministre, amul kenn koo xam ne di nga xewle te madame la ministre di sol dàllam def délégation bu baax yóbbu. Tey xëy na temps bi moyetu ko, waaye quand même amul benn xew-xew boo xam ne dina am file, surtout bu safaan, maanaam pour sa am sa mbokk bu wàññeeku. Dafa am benn magasin bu mu ubbi fii si Grand Dakar. Waaye ki mag kooku ne yore ko, commerçant bu mag boobu, waaye wan moo ko yore, n'est-ce pas, si côté am la nekk. Képp koo xamante ne si am nga sa mbokk bu wàññeeku, dañuy daal di dem foofu noonu rek. Am na ku mu fa bàyyi mu yore social bi, moom rek la ñuy daal di àndal, moo xam ceeb la, dëwlin, tomate sax, soble, jël lépp yóbbu ko jàppale ko ki nga xamante ne si moom la moo am ko wàññeeku pour maslu saw ko. Maanaam tànkam luwul dara. Moo xam nga ànd ak moom wala nga ñàkk a ànd ak moom, moom daal doonal doomu Grand Dakar.
Nekkal doomu Grand Dakar daal, vraiment loo xewle dina si ñëw teew. Bu ko mënulee, dinañ def délégation dem teewal ko, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Soxna Thiané, lan nga mës a dund ci milieu politique bi loo xam ne lu la marqué la, loo xam ne daal daf la marqué trop, moo xam mu nekk lu neex wala mu nekk loo xam ne daal marqué na la daal ci lu naqari?
Lu naqari, Yàlla bu mu am.
Macha Allah.
Xanaa peut-être lu neex. Gis nga, xaw na yàgg, war na def 3 ans, mooy nomination madame la ministre.
Xam nga Politique dafa metti. Politique, balaa ngay atteindre sa objectif, di nga daj ay coono.
Dëgg la.
Di nga dégg lu nekk.
Xam nga
Xëy na mooy tax sax ñuy wax ni moment yi xaw a naqari yi, parce que
Politique gëm-gëm la, Yacine. Politique gëm-gëm la. Boo gëmulee doo mën a yàgg. Boo gëmulee ki ngay nekkal doo mën a yàgg.
Patience.
Boo amulee ngëm-ngëm, xam ni kii kat moo xam la ki la gën a jege di la madame le ministre wala le président, son excellence le président Macky Sall. Da nga koy gëm, gëm politique am. Xam ni kii nii kat lu mu bëgg, fu mu bëgg yóbbu réew mi, gëm naa ko te xam naa ni bu ko fa yóbboo suñu njëriñ lay doon. Su ko defee yow doo gis dara loo xamante ni si luy ñëw rek da nga naan lu war a ñëw mooy dax. Parce que foofu la ñu bëgg, foofu laa yaakaar ni sama président dina ma fa yóbbu. Du noonu. Li ma gën a neex nag si politique bi depuis may politique ak léegi mooy suñu nomination. Parce que dafa benn anecdote laa lay nettalil. Comme veille bu ñuy nommé, bu ñuy defalalee defaraat gouvernement bi, dama tëdd sam kaw lal, may waxtaan ak madame le ministre boobu, madame le maire laa koy woowee. Ñu ngi waxtaan lu yàgg yàgg yàgg. Waxtaan nañ lu ëpp lu mat presque daal une heure de temps. Ñuy ko muy coupé, man ko madame le maire taxawal, xaral mu taxaw, man ko madame le ministre, madame le maire, ma naam, man ko président Macky Sall bu la defulee ministre de la femme nga yëngal Sénégal, ma xam ne kii du nit. Mu rey ni ma: "Ah, loolu ngay wax sa càmmiñ?" Man ko waaw, parce que dama xam say capacité.
Kon de bi mu nekkee ministre de la femme.
Léegi nag bu mu nekkee ministre de la femme, ndeysaan, mu ngi ma fekkoon nag benn soirée bu xamante ne soirée de gala. Ma àndoon ak la présidente Seynabou. Mooy femme, les femmes ambassades. Femmes ambassadeurs yi. Ñoo doon def benn soirée de gala, ñu demoon fa nag. Léegi sa maa ngi xool sama téléphone, mu ngi sonné, ma ne ah, xaaral ma teg noonu rek. Teg mu ngi sonné, fu ne lañ may wooye, mu ngi sonné, ma teg parce que xam nga ak ambiance bi. Seynabou ñëw okk ma ne ma: "Thiané." Man ko naa moom ma dafa am benn journaliste bu ma woo. Madame Dieng nu mu tudd? Man ko moo madame Dieng ngay laaj nu mu tudd, xanaa Salimata Diop Dieng la tudd. Xoolal moom sax dafa tiit ba ñemewatuma wax, mu dem mu bàyyiwaat ma may fecc de. Ma ñëwaat, moom yëg na ko mais man yëgaguma ko. Mu owaat ma, man ko Seynabou, yow lan la sax, lu tax ngay laajte madame le ministre, madame le maire nu mu tudd, lan la? Moom ma bokk na si jël na ministre la, nommé nañ ko rek, ma yuuxu alhamdulilah. Ma non Thiané, il faut arrêter, fii am affaire du affaire politique.
Léegi ni coono yi nga daan daj ci politique bi, nga xam ne loolu ñëpp jaar nañ ci. Sàngoon naa la ko, nee naa la politique boo koy def foog nga am patience, foog nga mën a muñ te foog nga yaatu ginnaaw. Ba tax na ku yàkkamti mënu ko def, ku mënul muñ mënu ko def, te il faut nga mën a encaisser. Kon tey jii boo demee ba madame le ministre, ñu nommé madame Ndeye Saly Diop Dieng mu nekk ministre de la femme, ñu koy wax madame le ministre, ngeen di ànd fu ne, doo toog ba mu yàgg sa xel dem ci moment yu difficile yi nga daan dund ci politique bi, di galérer ah ak yooyu?
Non, parce que xam nga nu mu tuddati, ku liggéey fayu. Loolu la Wolof wax di noonu. Te comme dañ doon bëgg rek defar lu baax. Waaw, lu ñëw rek dañuy yaakaar ni li war a ñëw mooy dàq. Lu war a ñëw mooy dàq, du noonu. Te man xam nga sama satisfaction man dafa jëm rek ci développement femme.
Développement femme.
Waaw, fekk femme yi ñu ngi développé rek, ñu ngi am développement, ñu ngi développé te sonnatuñu, ñu ngi ku ne yaa ngi la nga bëgg a yëngu, yaa ngi siy yëngu.
Bëggoon naa xam tamit maanaam fi ñuy tëjee, fi ngay tàgg balaa ngay tàggatoo, maanaam prêt bi à partir de ban somme la commencé ak fan la yem?
Ça dépend, xam nga comme ni ma la ko waxee, xam nga 600 bëriwul. Léegi dañuy bañ may joxe exemple si man. 25 000 laa commencé. Si 25 000, 50, boo fayee bi la joxee 25 000, nga xalaat ni ah, soxla naa 30 000, 50 000, dañ lay lebal. L'essentiel mooy na ngay fay lépp loo soxla rek dinañ la ko jox. Mais nag buñ la joxee da ngay dem daan sa doole, doo ko dem demee marché, doo ko dem jënd yére aussi. Da ngay dem liggéey mu jural la la mu jur, bénéfice ba yaa ko moom, lañ la lebal da nga koy dem delloo ci. Donc maa ngi si woo jigéen ñëpp, jigéen ñi Sénégal yi lépp, képp koo xamante ni si foo féete rek, jigéen boo foo mën a ne rek, fexe la teg sa calebasse de l'émergence. Yokkute kese la, macha Allah, njëriñ la.
Macha Allah, macha Allah. Ah kon Thiané, xam naa kon dañuy bàyyi nga tàggatoo ak ñu lay seetaan rek. Waaw, daal di nuyu say am di jàmm ak say xarit ak yooyu.
Maa ngi nuyu ñëpp, Di la remercier yow Yacine bu baax, yow tam yàgg nañu vraiment. Bu may wax formation yi sax, fàtte naa wax ni am na benn formation renforcement de capacité, yaa nga fa yoon. Voilà, di gërëm itam xale yi nga àndal, di gërëm ñëpp, macha Allah, waa Grand Dakar, les Lions, maa ngi leen di gërëm. Man du ma def dara te boolewuma leen ci les Lions di ministre Ndeye Saly Diop Dieng, ñu ay jàmbaar, ay jigéen ñu jàmbaar yi. Waaw, tuddee seen bopp ay Lions. Te vraiment ñu ngi koy wuyoo, di ko taxawee, di ko waxee. Mention spéciale Lion ni madame le ministre. Maa ngi gërëm itam bu baax sama famille. Duma leen mus a fàtte ñoom ñëpp nag, bëgguma lim kenn di fàtt di bàyyi kenn, waaye ñoom ñëpp nuyu naa leen. Di beral nuyoo sama borom kër, nuyu naa ko bu baax a baax a baax a baax. Sama mag yi, sama rakk yi, nuyu naa leen. Di wax mention spéciale, jërëjëf madame la ministre. Madame la ministre, ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay ñaanal ndam. Ñu ngi lay ñaanal ndam, ndam la ñu lay ñaanal. Lépp loo sumb, lépp loo dugal sa loxo, yàlla na si ndam tegu.
Amiin, amiin.
Parce que nag sa ndam mooy ndamu Sénégal, sa ndam mooy ndamu ñun waa Grand Dakar, mooy ndamu jigéen ñi. Donc ñu ngi lay ñaanal daal laf cat.
Waaw, mi ngi noonu, soxna Thiané Dieye lañ dalaloon fii tey ci Alhamdulilah TV, ah, nekk conseillère municipal responsable des femmes APR bu Grand Dakar, nekk présidente réseau bu yokkute jigéen, nekk tamit ki nga xam ne moo di attaché du ministre de la femme, attaché de cabinet du ministre de la femme, madame Ndeye Saly Diop Dieng. Kon moom soxna Thiané ngi nii, nekk koo xamante ne dama naan jotam sax bëriwul, xanaa daf ñu arrangé rek, accordé ñi li nga xamante ne moo di invitation bi. Nekk nit koo xamante ne ku am kóllëre la, parce que man am na fu ma jaar ak moom, ndax nit ku baax la. Maa ngi fàttaliku am na benn formation bu ñu doon def ci naka la ñu war a mën a gérer entreprise. Bokkoon naa ci formation boobu, ñu doon ñu defal ay renforcement de capacité. Mu nekk loo xamante ne nii nag du ma ko mës a fàtte. Ak tamit li nga xam ne mooy ay aide su amaan ci ay tabaski, dafa ma daan woo téléphone ne ma: "Soxna Yacine." Ma ne ko: "Waa." Mu ne ma: "Dama bind naa sa tur." Bu ko defee su ma ñëwee, ñu jël xaalis bari jox ma ko ak mboolem ñi nga xamante ne, parce que man bokkoon naa ci ñi nga xamante ne daf leen bootoon ci politique bi, ndax yëngu doon naa yëngu ci politique. Mu nekkoon nag sama responsable. Vraiment yóbbu na ma fu ne, fépp fu mu daan dem dafa may woo, te lépp lu mu san am it dina ma woo ne may: "Soxna Yacine, demal telle place, bind naa sa tur, boo demee dina am lu ñu la jox." Ma demee, njëkkati xaalis bari jox ma. Nit nag bu la defee lu baax, dafay rafet nga wax ko, ndax loolu aayul. Thiané nag nekk nit ku modeste, nit ku simple, ndax xam ngeen ne koo xamante ne ministre de la femme, fu muy dem da koy yóbbu. Wax na ko léegi ci biir waxam, dem na fu ne. Te xam ngeen ne lii nga xamante ne nii gàddu na ko ci ndoddam nekk lu tuuti, ndax boo nekkee conseiller municipal, nekk responsable des femmes APR bu Grand Dakar, delluwaat nekk présidente réseau yokkute jigéen, delluwaat nekk ki nga xamante ne mooy attaché de cabinet du ministre de la femme, xam ngeen ne kooku jotam bëriwul. Mais baaxam ak oyofam moo tax tey mu nangul ñi li nga xamante ne moo di invitation bi. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, ndax jàmbaar la, c'est une femme brave. Moo tax tey ma choisir ko ci sama émission, ndax dama ko yàgg a xam boobu madame la ministre déggagul madame la ministre. Wax dëgg Yàlla, muy xëy di subaa ngoon mu dégg bëccëg. Man bi ma xamee ne sax soxna Thiané am na jëkkër sax yàggul, parce que dama doon gis ni mu amee temps ci politique bi. Après quelque temps laa dégg ñu ne soxna Thiané am na borom kër. Ma ne: "Ah, Thiané de, macha Allah." Yàlla def nag tamit ma xam borom këram, mu nekk ku baax, ñu koy wax sëñ Jili Fay. Sëñ Jili tamit maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, nekk na nit ku baax a baax a baax. Di nuyu waaye tamit Fama Fall, sa xarit, ah, sa mag, sa lépp, ndeysaan. Di ñaan Yàlla jàppale leen rek, nga musal leen ci seytaane, ba lépp lu ngeen sumb sumb rek ngeen daan ko ci barkeb Cheikhul Khadim. Di wax na rek maa ngi kontaan bu baax a baax ci jotaay bi, di la remercier encore une fois, soxna Thiané, te di la ñaanal nga dem a dem a dem ba ñu lay dégg fu gën a sori, ñu lay dégg fu gën a gën a sori, macha Allah, parce que mérito nga ko, parce que wax dëgg Yàlla jàmbaar nga, te Grand Dakar tamit jàppale nga leen, demoo benn yoon bàyyi waa Grand Dakar. Man mii loolu mën naa ko seede, parce que man wax naa ko sànq samay biir wax, nekkoon na koo xamante ne sama responsable politique la woon, parce que daan na ma woo, may ànd ak moom ay jam ñaajoo fu nekk, vraiment ñuy tasee kër madame le ministre ci ay réunion, macha Allah. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di wax nag ne niitukaay soxna yi la ak soxna Yacine Bamba Al Muntaxa. Waaye nag mënu maa dem te nuyu ma ñi nga xamante ne nii mënu ma leen a ñàkk ba ñu nuyu. Sama sañoon ñëpp laay nuyu, mais dañoo ne ku lim juum te ku lim doo matale. Waaye nag maa ngi nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne nii moo di Lamine Ndiaye. Lamine Ndiaye tailleur nag, ah, nekk nit koo xamante ne nii sama tailleur bu baax bi nga xam ne moo jaar fii. Fii moom moo fi jaar ci ñaw bu rafet bi. Nee naa ko: "Yow da ngaa war a jënd ciseau rek nga saraxe ko, macha Allah, ndax yaakaar naa li ngay def moom làmbatuwoo ko." Lamine Ndiaye nekk marché Ngelaw 2, mën a ñaw ba bëgg a dee. Xam ngeen ne fii ma génn ci bleu, Lamine moo fi génn. Waaye nag soxna Ndew Sarr, sama xarit, sama doomu ndey, moo génn ci vax bi, ne ma: "Soxna Yacine kat, vax bi maa ko def ci émission bi." Lamine ne ma nag: "Soxna Yacine, damay jàpp ci sa combat, indil ma vax bi, ma dagal la ko lu amul fenn." Ne ma nag désormais damay lay ñawal di la jox.
Wala tissu boo am dee ko andi ma di ko ñëw gratuitement. Ndew nag yëkkati li nga xam ne moo di vaccin bi jox ma ko, macha Allah, mi sama xarit bi, sama doomu ndey, ñu koy wax soxna Ndew Xaadim Rasul. Damay wax ni ku ko xool ci man mere ko, ndax dafa maa bëgg ba yemale wu maag dara. Maa ngi koy ziar bu baax a baax. Lamine Ndiaye nag téléphone am moo di bu dee Orange bi 77 411 05 04 mooy numéro Lamine Ndiaye, mooy tailleur bi. Xam naa après dinaa jóg taxaw sax ngeen xool li mu dagg. Numéro Tigo bi nag mooy 76 749 96 98. Pour képp koo xamante ne rek bëgg nga ci lu rafet li ma sol rek, boo woowee foofu Lamine Ndiaye di nga ko jot. Di ziar bu baax a baax ki nga xamante ne moo di Makhtar Sarr nekk ci Espagne, maa ngi koy ziar bu baax a baax, sama xarit. Di ziar bu baax a baax Ndeye Diagne, moom nekk ci France, di ko ziar. Di ziar Mati Silla Kër Massar ak ki nga xam ne moo di Toutan Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar bu baax a baax tamit soxna Fama Fall, soxna Aminata Michel Ndiaye, maa ngi koy ziar. Di ziar nag ki nga xamante ne moo di Serigne Adama Ndoye, Serigne Adama Ndoye, chéri Ndeye Ngone Ndoye nekk ca Rufisque, ah doomu ndeyu Tidiane Marcelo Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar nag soxna Yacine Sène, sama trondo, ak Mamadou Fallilou Sène, maa leen di ziar. Di ziar waa Masalikul Jinaan, di ziar sama caméraman sëñ Ibrahima Diop ak papa sëñ Ibrahima Faye, directeur des programmes, maa ngi koy ziar baax a baax. Di ziar équipe bu Alhamdulilah TV bi yëpp, bàyyi ma kenn. Te xam naa di leen jox dig daje rek ci fan yi néew ak ci seen beneen invité ci nitukaay soxna yi ak soxna Yacine Bamba Al Muntaxa. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.